La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àdduna, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen balaq, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral cëram. Waaye ni ki noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Moodu Mbenda, moom mi toog toogaayu Sidi Ibrahima Fall. Ñu ñaan suñu borom doole ko kàttan ba li mu naa la liggéeyal maamam Cheikh Ibra mu eggale kook sagoom. Mbokk yi, bu ngeen gisee fii ñu taxaw, ngeen xam ne ñi ngi ci bis bu màgg ren di 20e édition bisub Serigne Cheikh Khadim Fall bi nga xamante moom la baaxoo di woote 1er mai bu nekk fii ci stade Marius Ndiaye, muy bis boo xam ne da koy def saa su ne di ci sant maamam ju baax ja Sidi Ibrahima Fall Lamp. Mu mel ne ren xaw naa amuk coppite ndax 1er mai bi dafa xaw a jege antoog korite gi. Ren ñu di ko def le 7 incha Allah mai ci lañ nekk nii. Mbokk yi, ñu di ci ànd ak mbooleem télé yi nga xamante ne nii baaxoon nañoo ànd liggéey bi, muy télé bu mag bi di Xidma Média, di télé sëriñ bi, ñu war koo lancé waale incha Allah ci bis bi, muy télé bu yees tàq. Di ñaan mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ñëpp dem abonné wu ci, waaye di ko ànd ak seen télévision Touba Vision, waaye di ko ànd ak Bisiri TV, Académie Minam, Nindi Acti, ak mboole seen yi rek, ku ñu lim ak ku ñu limul ñëpp rek. Daanaka image bi benn la te ñun ñëpp a bokk liggéey bi. Mboole seen télé yi rek dinañ ko jàllale incha Allahu taala. Mu mel ne ñi ngi ci ndorteelu bis bi, nekk ci waajtaayu bis bi. Bis bi nag doore nañ ko ci jàng alxuraanul karim, waaye dooree nañ ko ci jàng xasaayitu Seexul Xadim yi, waaye des na fi tudd Yàlla, bàkk ko ci ni ngeen ko daax baaxoo gisee ci biir stade bi nga xam ne kuréelu Sam Fall geeg Baye Fall yi ñëpp bu sëriñ bi agsee ak i ganam daanañu ko def. Mu mel ne sëriñ bi mi ngi ci waajtaayu dikk ci li nga xamante ni mooy njàngum alxuraan mi, waaye ci dalal gan ñi. Mu mel ne dees na leen duggal ci biir, dégtal leen li ngeen xam ne moo tukkee ci waañ mi, waaye li ngeen xam ne moo tukkee ci exposé yi nga xam ne am na fi, ngir gën leen a xamal ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi, bu ngeen ñu toppee rek niskiis danañ leen duggal ci biir lépp lu fi ruusee rek incha Allah des na leen ko dégtal mu jëm ci li nga xamante ne mooy bisub Cheikh Ibra bi ren di la 7 mai incha Allah 2022, ñu di ko amale fii ci stade Marius Ndiaye ci ndigalu Serigne Cheikh Khadim Fall. Ñu ñaan mu yàgg koo teewe, yàgg koo taxawal ak mbokki jëwriñam yi nga xam ne ñoom la bokkal kër Cheikh Ibra, waaye ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra ak ñi nga xam ñëpp ñoo ko yaakaar. Mbokk yi, ñu leen jox dig daje rek incha Allah lépp lu tukkee ci bis bi ba ci collectif ba ca ngoon ga ba ci guddi ga incha Allah dees na leen ko dégtal. Ñu ngi sàkku ci yéen ngeen di bàyyi xel li nga xamante ne nii it mooy télé sëriñ bi di Xidma Média, muy télé Cheikh Khadim Fall bi nga xam ne mooy télé bu yees bi nga xam ne moom la ñuy lancé waale ci bis bi incha Allahu taala. Nees kiis rek ñu dugg ak yéen dégtal leen li fi jot a ruute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Waa kay, mbokki téléspectateurs yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci image yi, ñi ngi ak jëwriñu waañ wi, Soxna Awa. Soxna Awa, ñi ngi fii ci waañ wi, mu mel ne liggéeyu waañ wi yéen a ngi ci. Naka la liggéey bi di demee fii ci waañ wi?
Waa, liggéey bi nag moom ñoo ngi ci kawam. Ginnaaw Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ak yonent bi, sant suñu waajur, di sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, di sant nag ki nga xam mooy suñu bunt ci yoonu Cheikh Ibra, muy Sëriñ Cheikh Khadim Fall. Ñu ko sant, di ko ñaanal wér ak wér la, di ko ñaanal gudd fan, ndax ñun li ñu doon moo yombul Baye Fall, ndax dafa doon loo xam bu la ko sunu borom joxee lu metti la. Xol bu dëggu dëgg moo mën a liggéey Baye Fall, ndax dafa metti te yoon dafa sori, te yoonu Cheikh Ibra nag ku nekk xam ne ne yombul. Waañ wi nag moom tubaarkàlla macha Allah, dañuy sant Yàlla bu baax ndax ñu ci nekk. Man may cëppeelu ci waañ 13 at laa am ak ñett. Maa ngi ci waañ wi ren, maa ngi ci moom 30 at yoo xam ne ñu ngi koy ànd man ak moom ak sama borom kër 10 at.
Ak ñett maa ngi ci yoonu Baye Fall, di ci sant Yàlla nag bu baax, gis yokkute bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi commencé tey, bi ñu xëyee ñu ngi commencé ci ndekki, lakk nañ ay xar yóbbul kilifa yi, defari ginaar ndekki, defar suñu café ak suñuy ole yi xam ne defar daal pour ay teraanga rek pour bisu yoon bisu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bii. Waaw, ci lañ nekk daal. Añ bi tamit def nañu suñ 35 mbana, def nañu 20 ceeb, degg suñuy payla 15 mbana, lépp taa jàpp 35 mbana. Bi ñu paree foofu ci añ bi am nañu li mu nag, Yàlla def na taalibe wàcc nañ ci 12 nag ak 10 ginaar, 10 xar ak ñaar. Ñu ëlbati ko fi ginaar yi moom mu ngi nii ngeen teg seen bët, 600 ginaar bokkum taalibe rek ko fi ñëw wàcc, ñu koy liggéey te pareeguñu. Ñu ngi ne léegi lañ fi yeewati ay nag pour ñu toj ko toog ko reer, mais lépp rek dañ koy sante Cheikh Ibra, ndax sëñ Cheikh li mu wax dafa yomb. Sama bis bi tuddee ma ko sëñ Mor Talla, tuddee ma ko bis sëñ Cheikh Khadim, tuddee ma ko kenn, dama ni ñëw leen santale ma Cheikh Ibra. Xanaa loolu ku bëggul baax toor koo topp, te ñu xam ñu ci nekk boobu ba tey yoonu ndam rek, ndam rek. Ñu ngi leen sant bu baax nag, di rafetlu teewaay bi.
Mel ne reer yi naka lay demee, benn xeet lay doon wala yu bari?
Ah, ñun xalaatuñu lool, romb nañ foofu. Ñun yaxas rek ci ñun la toog. Ñun am nañ 10 plat yoo xam ne moom lañu war a togg ci reer bi. War nañoo togg petit pois, war nañoo defar méchoui, war nañoo defar ay mbaxalu yàpp, ndax kooku moom suñu don la. War nañoo defar cere, war nañoo defar ay petit pois tamit yoo xam ni pour kii la. War nañoo mun daal, ñun daal ñoo ngi fekk ay salade, ñun salade ordinaire sax dañ koy togg. Ñun ñoo ngi 10 plat yoo xam ne war nañ koo togg. Macha Allah, tubarkalla, macha Allah. Ñun daal dañuy ñaanal ñun suñu buntu séeréer moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, loolu daal lañ koy ñaanal Faal yaaram, waaw.
Naka ngeen def ak wàllu préparation yi ak cet setal gi? Daa mel ni yéen a ngi ci wàllu cet setal gi.
Gisoo xanaa ni ñu def lii koy gis xam ne lii mënut a paase set. Jël ginaar fanaanal ko ci congélateur yi ba set, ñimewuñ ko sax raxas démb. Dañoo xëy ginaar doo ko ci frigo ba set, ñu taxaw raxas ko ak sunu teeye bakkan, def sunu eau de javel, def li ñu war a def yëpp, raxas ba mu siit, def suñu ndox li ngoom, def ñu war a àndal yëpp, jël sunu temps piqué ko nag ba mu baax, tay ko ba mu suus ba ginaar yi wàcc, ñu saaf nag war ko war a mën a préparer pour ko mën a taaj kilifa yi. Waaw, ci loolu daal la ñu nekk.
Waa kay mbokki téléspectateurs yi, yéen ñu ñuy suivre ci subaak léegi, ni nu leen ko waxee woon ci image yi nga xam ne moo ñu jiitu, ñu taxaw ak kenn ci jëwriñu waañ wi, bëgg a taataan leen ci ay kàddoom ngir ñu xamale ne li nga xamante ni mooy yi la yi nga xam ne mooy bernde yi jëm ci bis bi. Jëwriñ, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziyaara bu baax ci bis bi, nga baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant wi.
Man maa ngi tudd sëñ Xaadim Ndiaye.
Sëriñ Xaadim, mu mel ne ñu ngi tey ci waañ wi, nga bokk ci jëwriñ yi nga xam ne yéen a jiite lii di waañ wi. Ñu bëggoon a xam rek naka la liggéeyu waañ wi di demee. Ku ne restauration muy pàcc bu am solo ci bis yu mel nii, rawatina bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne ku ne xam na ne ko ci bernde. Weeru koor wii nu génn rek, ku ne gis na njabootam gi nii ñu ci taxawee. Nga bokk ci jëwriñ yi nga xam ne yaa jiite loolu, ana lan nga ñuy indil rek ci lu jëm ci wàllu waañ wi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim. Waaw, da ngeen a dikk fii fekk ñu ci waañ wi. Waañ wi nag moom mooy taxa bokk na ci taxawaay liggéey bi yi ci gën a am solo, ndax bernde ku ko wax da nga tudd lu mel ni waañ, ndax falan koy tàmbalee war ko faa defee. Bu ko defee ñi ngi sant bu baax it tey ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ci baaxub Sëriñ Abdou Khadim, ci darajay Cheikh Ibra mi ñuy liggéeyal ci bésub maam Cheikh Ibra bii ñu naan ko le 1er mai. Tey jii ñu koy def le 7 mai. Ñuy sant Yàlla bu baax ci fekke gi nga xam ne fekkeloo nañu ko tan bokk ci liggéey bi te fas yéene ko wéyal. Ñu waañu nag moom dafa am ay jëwriñ yu ci mel ni Sëriñ Asi Njaay ak soxna Awa Njaay, ñooñu ñooy jëwriñu waañ. Ñun ñii nag ay leen ko mën a wax ay membre lan, ñu topp ci seen ginnaaw nekk ata Yàlla dogal ngeen dajeek ñun rek, ñu am luñ ci xam di leen ko wax. Waaye ñi ngi ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra daal, taxawaay yii ngeen am ci waañ wi ba ñëw di ko kii ngir la yaatal liggéey bi maam Cheikh Ibra bi, sama borom defal leen ci ndam lu yaatu ba lépp lu ngeen bëgg a def ci bis bi ak bisi Cheikh Ibra bis yi nga xam ñu ngi koy wooteel diine, sama borom defal leen ci ndam lu kawe ci baaxu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra. Bu ko defee daal ñi ngi wéyal liggéey bi daal fu mu àgg rek moom yéen daan ko ànd ak yéen bu soob Yàlla sama borom, comme nin daa ko ànd ci liggéey bu koor gi ak taxawaay yi ngeen ci def ba fépp ci àdduna di ci teg bët, xam ni liggéey bi nii la demee ci sell ak woyof ak baax, ngeen wan ko ba jullit ñëpp gise ko noonu, noonu ñu ko gisee Noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen, ngeen gise ko ni liggéey bi. Ànd ko ak Serigne Cheikh Fall Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñi liggéey bi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla sama borom mu dolli jàmm ak tawfeex ndimbal ci moom ba mu gën koo mën a yaatal, gën a wane maamam ci bis bi.
Loolu mooy li nga xamante ne nii rek mooy kàddu yi jëwriñ ji doon sànni ci waañ wi. Kon bu ko defee rek dañ leen di bàyyi ak image yi nga xam ne moom lañ leen jëlalee ci biir waañ wi, lu ci mel ne ni ñuy defaree bernde yi ak ni ñu koy waajalee ak toppatoo gi. Incha Allah danañ leen ko dégtal, dara du leen ci raw, incha Allahu rabbi. Mu mel ne bu ngeen toppee image yi, lépp luy tukkee fii rek, incha Allah di ngeen ko bàyyi xel, muy bésub Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu sëñ Cheikh Khadim. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi, mu yàgg koo teewe waaye te yàgg koo yaatal. Mbokk yi, lii mooy liñ leen jëlee loon ci fi nga xamante ni mooy waañ wi. Ñu bëgg leen a toppal li nga xamante ne nii mooy yeneen reportage yi am ci bis bi, ndax bis bi yemul ci waañ wi. Mbokki waa université yaa ngi fi, yeneen dal yaa ngi fi, te bis bi yaatu na. Incha Allahu taala noonu la leen koy toppee ba guddi gi ci li nga xam ne ni mooy collectif bi ak sikar si. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bisimilah mbokk yi téléspectateurs yi, ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi ak yéen fii ci exposé bi, ànd feeg jëwriñ Mouhamed Ndoye, moom moo ñuy dégtal li nga xam ne moo fi tukkee ci exposé. Mu mel ne nag ni ñu leen ko rappelé woon rek, noonu lañ leen koy fàttalee. Mboolem support télé yi nga xamante ne nii baaxoo nañ leen a gis ci yoonu murit ñoo ànd liggéey bi mu di benn, waaye it ñuy lancé waale télé bi di Xidma Média, di télé Serigne Cheikh Khadim Fall, mu ñëwaale tey ci bis bi incha Allah. Kon dañuy ànd ak jëriñ Mouhamed mu dégtal nu rek, ginnaaw bi mu nuyoo ba présenté wu, mu dégtal nu li nga xam ne moo fi jot a am ci exposé bi. Jëriñ Mouhamed, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ne moo ngi fi liggéey. Ñëw tey ji ci 20e édition bu Magalu 1er mai. Tey ñu def ko nag ci bu nekk 7 mai 2020 2022 bi. Waaw, ndax ni mu demee woon moo di dafa xawoon a dugg ci koor gi. Tey def naa ay 2 at a ngi nii defuñu ko. Léegi nag ñu wootewaat ko sëñ ren ji pour mën koo magal. Ñun nag da ci amoon taxawaay, ñun waa daara Moukhaddamatoul Khidma bu Touba Université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Chaque année ñu koy ànd ak sëriñ bi, muñ ci woo, ñu koy taxawal exposition bi, di ko taxawal aussi yeneen cellules yoo xam ni du exposition bi kese quoi, mais ñu nekk accueil bi, accueil intérieur comme accueil extérieur, ak ñu ne ci plonge bi ak yeneen domaines yi nga xam ni mooy taxawal ba taaral bis bi. Ñun nag ñoo féetewoo ci wàllu exposition bi, ñu ànd ci ak ñi nga xam ni tey ñoo ne ci daara ji, ak suñu jëwriñ fi nga xam ni Latir ak Atoumane ak soxna Cheikh Ibra ak ñi nga xam ne ñëpp yéen yaa ngi ci liggéey bi, ñoo taxaw fii tey fas yéene nag ànd ak yéen ci exposition bi tey ji vraiment.
Kon bu ko defee, mbokki téléspectateurs yi, dañuy ànd ak jëwriñ Mohamed mu dikk ak ñun ci li nga xam ne mooy exposition bi, ñi nga xam ne noonu lañ ko démarré du début à la fin incha Allah. Kon jëwriñ, mu mel ne ñi ngi taxaw ci benn fan lañ taxaw ni actuellement?
Waaw, ñu ngi taxaw ci Mame Cheikh Ibrahima Fall ak pôle économique Mame Cheikh Ibrahima Fall, di wax ni nan la Cheikh Ibrahima Fall amee woon koom ji, nan la ko doxalee woon, wàllum koom-koom nan la ci taxawaale woon, wàllum mbay mi, wàllum économie dans son ensemble rek, ci wàllu wépp li nga xam ni moom la, surtout ci mbay mi nga xam ni mooy ab doxal ab dëkk. Ndax économie yi yëpp dañoo wax ni maanaam ab dëkk mënul dox mu ko ci dul ci dañoo bay dundee, wala dañoo dem ba tamit bouleversé woo ci mbirum mbay pour que dëkk boobu mën a màgg. Loolu ñi seen xam-xam màcc dem ci wàllum koom-koom yëpp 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 xam nañ ko. Loolu nag Cheikh Ibra Fall da ko teeloon tàggat boppam. Dëkk yu mu am rek loolu dafa daan fa nekk. Léegi fii partie boobu lu ñu doon développé fii nag, waaw, ci loolu lay wax fii nag, waaw.
Ci mel ne beneen pàcc ngi ci sa kanam.
Waaw, partie bi mi wax ci diplomatie de Mame Cheikh Ibrahima Fall, ni mu amee woon ouverture, ni mu nekkee woon fii ci dëkk bi ba pare am possibilité mën a jokkoo ak ñeneen ñi nga xam ñi ngi ci biti bitim réew, ñi bokkul gis-gis, ñi bokkul gëm-gëm, ñi bokkul leneen ak leneen, dem ba tubaab yi ak ñoom dem ba xam ni ñenn ñi sax di def ay témoignages ci moom, di wane ni Mame Cheikh Ibrahima Fall day wax naan ke bu dafa xarañceem ak xam-xamam ak ubbeekoom romb na sax quand même nit koo xam tellement day dox ci nii. Waaw, am na benn tubaab bu doon wax naan Mame Cheikh Ibrahima Fall, il est quand même il est fin intelligent, remarquablement intelligent, je sais pas comment ñu koy waxee, mais li muy wax rek moo di Mame Cheikh Ibrahima Fall Dafa amoon duggute ak tubaab yi, nasaraan si. Tey Cheikh Ibrahima Fall, tey bi Sëñ Tuubaa demee, médiateur la woon, interlocuteur la woon, mais aussi ku amoon ouverture d'esprit la woon. Bi Cheikh Ahmadou Bamba nekkee ci géej gi, sa relation diplomatique moo ko permettre aujourd'hui mu def retour bi, parce que pendant ce temps là bi Cheikh Ahmadou Bamba demee géej, bi ñu ko téyee, nekkee exil, bu période boobu noonu, képp ku daan nekkoon ci jamono boobu war a xeex dara tubaab bi, par le biais de la guerre nga koy defee. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag dafa préféré woon passer par le culte de la paix, indi sa relation diplomatique, indi def koom ndànk, waxtaan waxtaan ay kii ak wàcc gauche droite, ba tubaab bi nangul ko, ba signé ay pacte. Ba tey loolu mu créé ba amam retour en exil bu Cheikh Ahmadou Bamba. Te pourtant pendant ce temps là amoon na capacité attaquer tubaab bi, parce que soxnaam yu bëri rek, exemple, ay doomi buur la ñu woon. Te moom tamit dafa nekkoon un descendant de la famille royale bu Kayoor. Posture boobu noonu amoon na ko, tey amoon na capacité bi, amoon na mbooloo mi, mais am na doole bi. Mais quand même, comme salaam lay dox, paix bi da ko boole ak diplomatie bi, ndànk dal ba fexe ba Serigne Touba ñëwaat à travers ay contrats, ay clauses yu mu am ak tubaab bi. Loolu foofu lañ doon développé ci partie bi nga xam ne mooy wax ci wàllum diplomatie bu Mame Cheikh Ibrahima Fall. Tubaab yi tudd nañ ko ay doom, tubaab yi tudd nañ ko ay doom yu bari, mu fay faj ay yu bari, ay tubaab yi yu bari foofu noonu dañ ko daan tuddee doom. Li ko waral moo di son ouverture vis-à-vis des tubaab loolu noonu, voilà. Waaw, fii nag ñi ngi fi wax la dimension spirituelle bu Mame Cheikh Ibrahima Fall. Fii nag partie bi, maanaam li nga xam ne mooy li ñu dul gis la, mooy li nit ñu dul gis ci Baye Fall gi, maanaam yoonu Baye Fall ni muy doxee, wàllum xidma yi, maanaam li nga xam ne lu bari ci liy doxal li nga xam ne tey moo yor Baye Fall gi, social bi. Xam nga Baye Fall maanaam li amul dara, Baye Fall du yor dara, lu mu yor da koy teg, da koy partager ak nit ñi. Li koy waral mooy joxe bi. Boo gisee rek na koy jógee rek, wane na ko, exemple bu patent la.
Togg jox la te du ko ñam.
Du ko ñam, togg bu ko ñamee desit la lay jox, mun nangoo togg ba mu jeex tàkk, di ko joxe, di ko xeeb. Loolu nag di ñaan Yàlla chaque fois rek xéwal gi di gën a yaawaan, di gën a saawaan baawaan. Loolu vraiment liñ ci jàngate dëgg mooy loolu tey doyoon na pour ñu mën a gérer suñu société bi. Tey jii solidarité boobu noonu mu woote, partage boobu mu woote, tey bu ko Sénégal ñëpp doon def, vraiment gisoon nañ exemple bi trans en 2021 bi feebar bi amee Sénégal, bi ñu ñëwaatee def au retour ba retour sur le social, amoon na équilibre, amoon na bi ginnaaw bi déséquilibre amee. Maanaam li koy waral mooy partage bi. Vraiment Cheikh Fall nag tàggat nañ ci, wane nañ ni xam-xam lépp moom ak yëpp rek li mu am lépp moom soxla ko, mais waaw, moom daal social bi la gënoon a gën a taxawee pour que mën a dimbali nit ñi. Waaw, fii nag partie bi nag, tableau bi day waxee jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, ni mu taxawaayam, ni mu toll, maanaam macha Allah, dafa doonoon koo xam ni maanaam moo toon na romb na 2 mètres, 2 mètres, yoroon tamit taxawaay woo xam ni dafa muccoon ayib. Ñi mu daan nekkal daanaka ku daan taxaw moom maanaam moo lay sut. Doonoon tamit koo xam ne ku setal la woon, moo toon sëkk góor, góor Yàlla, nekk aussi ku setal wicc, set wicc nag, set ci saayir, set ci baatin. Boo gisee da nga koy naw ci colinam ak nangoo liggéeyam. Nekk woon tey koo xam ni comme ni ko nit ñi jàppee day toog rek yaafus, déedéet, dafa daan participer ci effort yu bëree bëree bëri ci réew mi, ci dëkk bi, ci lépp, ba ci bitim réew, ba ci, parce que en fait ñoom bi ñu fi nekk boobu noonu AOF moo fi newoon, Afrique occidentale française moo fi newoon. Yàgg naa participer ci xéwalu ci boppam, ci ay à travers liggéeyam. Yére yi naan sol jamono yi tey boo ko doon natt mooy yére yi nga xam ne ñoo gën a cher ci jamono yi. Jamono boobu boo fay nekk yére yi da daan sol, man nangu woon xëy xidma, wàccaat ne ci solo ba rafet, nekkaat ci leneen ak leneen li muy tuddee ay majaal ak yeneen. Loolu daal la ñu développé fii quand même, ni mu mel, spiritualité bi mu am ak physique bi, loolu daal la ñu doon développé ci partie bi nii. Fii tamit bon ba léegi fii tamit partie bi tamit mooy li nga xam ni moom la doon réaliser, lañ doon bind fii, ak tamit njaboot gi nga xam ni moom mooy njabootu ko Mame Cheikh Ibrahima Fall bi lañ doon def fii. Bii xanaa ci ki mujjee woon doon xalif général des Baye Fall ginnaaw sëñ Amdi Modou Menda moo lañ def fii, muy sëñ Cheikh Fall Jëmb, moom mi nga xam ni daaw rek la fi bàyyeekoo, ci amagu sax at bi fi bàyyeekoo léegi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yokk ko ay leer. Moom la ñu bind fii fi mu jaar jaaram ak li mu fi def ci bi mu fi toogee ci xalif gi ba léegi. Waaw, fii tamit ñu ngi fi di wax fii Baye Sakk, sëñ Abdou Sakour Fall, Mi nga xam tamit moo nekkoon cinquième xalif Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni moom tamit ginnaaw bi si Cheikh Sidi Assane Fall jógee fii, moo fi toog xilaafa gi, yàgg fi lool, def fi ay lu mucc ayib loo xam ni bu ñu ko doon expliquer tamit fii du fi jógee. Moom lañ bind fii, wax fii ay wax yu bari. Waaw, bi mu fi jógee moom ci la Sëñ Modou Aminta Fall toog xalif fi en 1984. Moom tamit ba bàyyi 2006 bi mu fi jógee di jox xilaafa gi Sëñ Cheikh Fall jëmb. Moom tamit mu doon jàmbaar joo xam ni mooy jàmbaaru yoon wi, mooy muritu yoon wi. Sëñ Cheikh, Sëñ Modou Aminta Fall, Sëñ Modou Mami Niang, moom dafa ñëwaat indiwaat murit gi ci yoonu Baye Fall. Dafa redressé waat yoonu Baye Fall, jubantiwaat toogin wi, indi fi ay xidma yoo xam ni tey jii fuñ kenn mënul xam tey fi mu toll. Moom lañu gunge, moo ñu xamal Xelkom, moo ñu xamal liggéey yu bari, moo ñu ko xamal, surtout ñun ñi nga xam génération bi nekk nii. Ndax boobu liggéey yi Xelkom moom la ko sëñ Saliou Fall, sëñ Saliou Mbacké da daan jox, moom mu ñu koy tàggatal. Kon moom tey continuité bépp tey moom la. Waaw, ndigalu Baye Fall yëpp moom it macha Allah ba tey njabootam gi sëñ Fallou Modou Aminta mi fi nekk, macha Allah, doon ku jàmbaar koo xam ni daanaka ku fi toog xalif boobu jógee ba léegi da nga koy teg sa wet ngir moom ak jàmbaaram ak ay muritam mu lay àggaleel liggéey bi. Yàlla nañ ko suñu borom fayal tamit bu baax a baax sëñ Modou Maam dañu. Waaw, fii moo ñi def fi tableau sëñ Ablaye Fall Ndar tamit, mu nekk ñetteelu xalif Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne bi fi moom dafa am histoire bu yéeme boo xam ni surtout moom ak magam bi sëñ Fallou mi nga xam ne dafa desoon ci waar wa, moom ak waajuram soxna Fat Fall Wade, dañ ko nettali woon ci li Cheikh Ibra Fall waxoon ci moom ginnaaw bi sëñ Fallou jógee woon guerre ba, ñu ne ko wàcc na en 1916, mu war a moom toog, mu war a remplacer ko quand même, mu war a dem guerre. Histoire bu xawoon na yéeme, ñeewantal gi soxna Fat Fall Wade bi nga xam ne mooy waajuram bi ko Cheikh Ibra Fall amoon, wax ko ni ko di nga dem ba toog xilaaf ak maam Cheikh Ibra Fall sama sës bi. Tey dafa dem ba feeñ ba marqué, mu nekk troisième xalif maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg fi lool te waajuram fekkee ko, seede ko. Moom it mu doon liggéey bu remarquable boo xam ne da ko def ci yoon wi vraiment, macha Allah. Kii nag ki ci topp mooy Cheikh Sirif Assane Fall. Moom tamit moom moo nekkoon ñeenteelu xalif maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ginnaaw bi sëñ Abdoulaye Fall Ndar wàccee, moom moo toog xalif gi. Mooy tey ji jàmbaaram ji sëñ Amdi Khady Fall nga xam ne mooy borom jàmbaaru ndogo yi, moom tey mooy waajuram, macha Allah, mooy borom Kawsara Fall. Moom tamit mu am taxawaay bu mucc ayib boo xam ne taxaw na ko ci yoonu Baye Fall, macha Allah. Après fii ñu dugg nag, fii nag mu kii nag mooy sëñ Modou Moussa Fall, mooy jiitu ci xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Waaw, kii nag moom mooy moom la ñuy waxee mbaa yàlla bi, moom am di Fall maam Modou Moussa Fall. Moom mi ngi nii, moom bi ginnaaw bi sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall wàccee, moom moo toog xilaafa pendant 20 ans. Moom toog ràññe bi, ràññe ki taxawaatal yoon wi, téewaat yoon wi, doon koo xam ne dafa motoon lépp li mu doonoon, motoon gur yàlla. Tey ba léegi moom mu ngi noonu, daa motoon sëkk ak moom rek doyoon na ci Baye Fall gi. Sëñ Moussa Fall tey jii mooy turandoo ki nga xam ne moo toog xalif bi tey, sëñ Amdi Modou Menda. Boobu léegi nag daanaka ay moom ginnaaw bi jeexee tamit ay sëtam yëpp, ay doomam ñoo fi doon toog xilaafa gi. Mooy jur sëñ Cheikh Fall jëm bi wàcc léegi nii ak sëñ Modou Aminta Fall, waaw, ak tamit sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Donc tey jii moom tamit taxawaayam, sekkam ak retrouvailles yi mu créé woon yëpp, daara yi mu fi créé woon yëpp, ba léegi moom nit ñi dañ ciy faggandiku, di ci jëfandiku ba tey. Moom daal ku téewoon yoonu Baye Fall la woon, ndax moom Sëñ Tuubaa sax daan na ko liggéeyloo. Moom dafa fe nekkoon ci mag ña, Cheikh Ibra, Sëñ Tuubaa daan ko liggéeyloo. Histoire bi ñëpp dégg nañ ko, Sëñ Tuubaa bi mu li koy liggéeyloo ak bi ci Cheikh Fall li mu ci waxoon, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, di pare fii ci Sëñ Mortala Fall mi nga xam ne moo nekkoon deuxième xalif Maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk di maami sëñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam tey mooy def bés bi tey, nga xam ne mooy maamam direct. Donc voilà, kon moom tamit gàtt bu gàtt la fi def, waaye gàtt bu am solo, ndax moom day doon koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko yar, moo ko tarbiya, moo ko jàngal. Moom mu nekkoon Baye Fall boo xam ni dafa yaroo ko sëñ bi, mu doon amaat ak dal goo xam ni ba tey boo xoolee waa kër sëñ Mortala Fall yi ba léegi, descendant yi ba tey, koo ci xam da nga xam ne kii da nga koy naan kii moom xanaa ci muritu Baye Fall la bokk, ndax dal gi, tey gi, sell gi ak lépp rek, ndax loolu ñu ngi ko jàngee ci seen maam Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, loolu daal tey moo nekkoon fii ci exposition bi nga xam ne moom lañ fi indi woon tey ci 20e édition bu Magalu Sëñ Cheikh Khadim bi. Waaw, voilà.
Mu mel ne mbokk yi, dégg ngeen ni nga xamante ni noonu la ñu indilee li nga xam ne mooy exposition bi. Mu mel ne ndaw ñi nekk ci daara ju kawe gi di def lu mel nii, bokk ci ñi taxawal exposition bi, bu ñu bëggee roy ci ku mel ne Cheikh Ibra, naka lees koy royee?
Waaw, lu mel ni ñi nga xam dañoo ne ci daara ji, daara yàlla def na ni léegi daara yëpp Yi nekk Sénégal yëpp daanaka fépp am na ay daara Baay Faal. Boo ñëwee ba Dakar bi fi ñu nekk, am na fi daara Muxaddamatul Xidma boo xam ni dafay regrouper ay Baay Faal yoo xam ne dañuy dëkk fu nekk di jos samp ci kenn ci ki fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara ji nag yàgg na fi, mi ngi fi sasu depuis 2003. Serigne Cheikhouna Fall ibnu Serigne Saliou Fall Far Sow ibnu Serigne Moussa Fall Maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko initié, moo ko jiite, mooy ba léegi mooy responsable moral bu daara ji. Moom nag mooy lii lépp moo ko taxawal. Daara ji ba tey mi ngi dund, nit ñaa ngi fa nekk, tey la gën a dox. Tey ku ñëw foofu nit ñaan taxawee liggéey bi nga xam ni lañ fay liggéey, lii bokk na ci bis yu mel ni ñu ñëw taxawal leen, gunge leen ci bis bi, def fay exposition xarañte ci, def aussi yeneen ak feneen ak feneen, def ay ndogu yu mel ni ci koor gi ci daara ji, premier jour koor ba dernier jour koor ñu am ko ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moo ñu joxoon tur yi, turu Muxaddamatul Xidma, ba jox fa aussi ndigalu ñu toog ci daara ja di fa def joxe ndogu ca université ba. Te ñu koy matalee ba léegi, saa su nekk muy gën di yokk, di fa sikar chaque talaata bu jot ñu fay sikar, talaata bu jot ñu fay sikar, am fa ay daara Baay Faal ne fa di fa defar café, di fa jàng tamit, ndax am nañ commission pédagogique, am nañ commission sociale, am nañ lépp loo xam ni ñi ne ci daara ji liggéey sëriñ bi, liggéey sëriñ bi mënul yàq ci njàng mi dara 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 dara. Nit ñaa ngi jàng foofu, boo ñëwee di nga fa gis ay titulaire de licence, titulaire de master, titulaire de doctorat, kilifa yëpp ku fay ñëw da nga fay xam ni tey jii tey amul bàyyi. Boo fa nekkee jóge fa it ba léegi yaa ngi fa. Ñun nekkatuñ fa, jóge nañ fa, waaye ña fa nekk ñoom lettre yi ñu ngi fa ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fa. Continuer liggéey bi amul bàyyi. Sëñ bi tamit amul bàyyi, koor gi rek mi ngi fay ñëw di siyaar murid yi. Kon di nga ko ubbil ñëpp rek, tëjuluñ ko kenn. Te it la fa nekk mooy dalay jàngal ak tarbiya. Daara ja gis naa fa ñoo xam ni fa lañ jàngee liir alxuraan, fa lañ jàngee liir xasida, fa lañ jàngee sikar, fa lañ jàngee tarbiya, fa lañ tarbiya woo ba tey. Da leen xool xam ne ñii ay dëgg dëgg murid lañ. Tey ba ñuy jógee seen kër yi fañ jógee woon, da nga naan ñii dañoo jàppoon rek, waaye bu ñëwee foofu vraiment tey it famille lañ, mbooloo lañ, am nañ ay soxna, am nañ ay Baay Faal. Te it lépp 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 benn la, yaatal nañ ko. Te ni mu amee Dakar noonu la amee boo demee Saint-Louis, muy waa daayira Jazbul Murid. Foofu tamit ñi ngi taxawaay, ñi taxaw même taxawaay bi nga xam ni moom la ñuy taxawee Dakar, moom la ñuy taxawee feneen. Ubbi nañ te it xam nañ ni lu waay manqué ci xam-xam boo ñëwee ci biir daara ji, gars yi dana la ko motalil. Ndax foofu réseau câblé la. Li manqué kii, keneen ki dina ko mën a motalil. Lii kii amul, keneen ki dina ko mën a xamal. Te ñun amuñu ak rëy suñu biir, ndax ay Baay Faal lañu. Lu ñu xamante dañ koy yokk, dañ koy partagé ba ñëpp mën cee am accès. Ba lu waay mën a lépp rek, lépp la ñu am foofu, lépp la ñu am foofu. Am nañ ci ay professeur à l'université, am nañ fi façon corps de métier bu ci nekk am nañ ci. Ñii ñi ngi fi, ñii ñi ngi ci bitim réew. Kon ñoom motale nañ. Tey daara ji benn la, benn buum la. Ñi fi dugg tey, ñi dugg déwén, ñi dugg déwén tamit, lépp lépp benn bi la. Kon daal nekk ci moom njariñ la, tey tawfeex la. Dina la jàngal adduna, dina la jàngal ak yar, dina ak jàng aussi, dina la xam ne aussi société ni muy doxee ak surtout la sociabilité. Vraiment loolu tamit lu am solo la, ndax njàngale Maam Cheikh Fall dafa doy sëkk, daa doy sëkk. Bu ci yemee rek doy na, mën naa yorum réew vraiment.
Mel ne Baye Fall yi ñëpp ko déggandoo, woote baa ngi noonu, ñëpp dem abonné ji ci chaîne bi nga xamante ne ni mooy Xidma Média, muy télé sëriñ bi, te daal di laal cloche notification bi, waaye it abonné mboolem chaîne yi nga xamante ne rek ñooy jàllale liggéey bi saa su nekk. Mu mel ne loolu moo tukkee woon ci exposition bi nga xamante ni moom lañ leen doon dégtal. Mu mel ne dañuy jàllaat rek ci leneen ci liggéey bi, daal di wéyalaat ba ci kanam incha allahu taala. Jaa ngeen jëf.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.